Maa ngi tudd Samuel Da Silveira ah. Waaw, ñun ñu dëkk Nguinth Extension. Voilà, ñun suñu terrain la ñu nekk te dañaa bëgg bu kenn laal suñu terrain. Terrain bi dañaa bëgg mun doon terrain multifonctionnel, maanaam ñu def ay basket, ay football, yooyu noonu. Voilà, te ñun quartier bi, waa quartier bi bokk, ñun d'accord ñu benn yoon que école nekk fi. Donc ñun fu ñu waroon dem yëpp dem nañ fa. Voilà, joxe nañu dossier ñu war a joxe yooyu yëpp. Plan bi soo ko xoolee fii amul benn terrain bu ñu bind école fii nii, amul fenn. Le plan est là, leer na nañ. Ñoom nee nañu yëguñu tiinuñu ko fii daa war am benn école. Fii dépotoir la woon. Ñii ak paa yi nekk fii, paa yi oui, ak paa yi nekk fii. Voilà, paa yi nekk fii, Paul Ndiaye ba terrain bi sax Paul Ndiaye lañ koy woowee ndax sonn na si ay ron na fi newoon ak lu ne.
Paul Ndiaye, Père Senghor.
Te nag soo xoolee dara lañ fi bëggoon def, dara lañ fi bëggoon def. Soo xoolee fële dara lañ fi naroon def yëpp. Waaw, léegi yow nit ku demoon ba ne dara laa fi def, nga jékki-jékki nga ni école laa fi def, loolu mooy ñoom kii wuñu quoi. Daam loo xamante ni waaw, ça reste à revoir. Soo xoolee benn terrain bi rek lañ am, espace vert fii yëpp amuñu ko. Mënoo gis fii benn 10 mètres boo xamante ni espace la nii. Lépp da ngay xëy gars yi ne la non, fii nii terrain la. Soo xoolee koñ yi yëpp, waa Jaxaaw, waa Ngalam, Kawsara, Touba Ngent ñoo ngi nii, fu ne la ñuy jógee ñëw fii la ñuy jouer. Solution bi mooy leen nañu bàyyi suñu terrain.
Maa ngi tudd Cheikh Omar Sylla, di rafetlu teewaay bi. Bon, gars yi dañoo lii nii dañ ko yàggoon a bëgg a def fii nii, mais ñu bañ ko. Dañu daanaka boo xoolee caali ba mu daj, ñetti terrain moo fi am, te ñaari terrain yi fi nekk yëpp daam ñu ko moom. Benn terrain bi moo fi nekk comme terrain boo xamante ne mun nañ ne ñëpp a ko bokk. Te boo gisee sa ñun ñëpp a ko bokk, ñu ci xaja ñi tax fii terrain nu mu mënti mel, gannaaw Paul Ndiaye ak Père Senghor ñoo ci jàpp, ñu topp seen ginnaaw, ndax ñoo suñuy père, ñoo suñuy kilifa. Tey jii da nga gis fii day am ñax sax ñu ñëw bay lépp dañuy jàppale. Camp yi fi nekk nii yëpp ñoo ñu ci taxaw jàppale ñu ci. Kon tey jii ñoom lépp lu ñu bëgg dañ ci ànd ñoom mu jeex tàkk. Te tamit ñun mënuñoo nekk fii nii ñi am benn terrain kese boo xamante ne moo fi nekk comme Thialy bii nii moo nga fi gis nii moo fi représenté terrain yëpp. Da nga gis ay équipe yu ne dañuy jóge fu nekk di ñëw fii di football ndax ci terrain bii nii. Mais xaalis bi ñu leen war a jox, ñu war a ñëw fii tabax fi école, pourquoi pas ñu jël loolu noonu defar fee ne defar école bi, defar fa seen i canal, xool ni ko harmoniser, defar ko ba mu baax, xale mën a jàngaat. Mais tey jii nii comme par exemple xam nga tey jii lii mooy pousser population bi, xale ndaw yi dugg ci affaire de sàcc yi, dugg ci affaire agression wala di quinze. Ndax xam nga lu tax temps bi nga xamante ne yow war nga ko war a mën a jóg dem defi sport, tàngal sa yaram, génne benn feebar yu nekk sa yaram, yaa ngi koy toog, non seulement yaa ngi quinze wala yaa ngi def loo xamante ne du sa sago. Mais imagine boo xalaatee ñëw ci terrain bi, imagine yow tey léegi comme par exemple tey mu leer ni la ne yow yaa ngi pratiquer sport, mu leer ni la yow war ngaa mën a dem feene defi loo xamante ne neexul wala du sa sago, nga ñëw fii nii tàngatu sport, nga dem toog nekk à l'aise, moo la gën a fuuf ka nga def loo xamante ne heure da nga ciy rëcc. Léegi nag ñun lenn kese la ñu bëgg mooy suñu terrain bi nañ ñu ko bàyyal. Te lii nii ngay gis nii ñoo ko fi sampoon. Borne ci tem yow jëluñu benn espace kese, dañoo ñëw occuper terrain bi yëpp lañ ñëw occupé, ñun ñoo ko dindi. Tey ci 11h lañ fi ñëw. Te xam nga tey jii nii nit ki bu fekkee da ngay def dara, bu fekkee lu jub la, da ngay ñëw heure bi nga xamante ne nit ñi dañ fiy nekk, nga wax ne lu leen nañu. Bu fekkee mairie moo leen yabal, na maire bi ñëw taxaw ñu wax, ñu xool nu muy demee. Ñoom ñëw nañu naan mairie bi leen yabal, te ñu gisuñu mairie, gisuñu kenn. Nee nañ par la force dañ fiy tabax école, te ñun fii duñ fi tabax école. Loolu lañ fi wax, par la force la ñu wax. Billahi, par la force la ñu wax dañ fiy tabax école. Comprendre nga? Léegi nag ñu tamit dañoo bañ ñu ne fii école du fi am, malgré suñuy jarbaat, suñuy rakk ñoo fi jàngee, ñu tamit nañu bàyyi terrain bi, ndax du ñun kese ah. Ëllëg ci biir booy ndaw yëpp dañuy màgg, fii la ñuy footballé, terrain bi moo fi nekk comme terrain. Mënuñu dem tamit di wàlli yaani feneen. Waaw, mënuñu dem di wàlli yaani feneen foo xamante ne comme si dañuy dem fekk ay terrain jàmbur di fa nekk kii. Léegi nag leen dinaa ko lancer comme gars yi, xam naa dinañ ko seetaan fii. Géomètre bu nga xamante ne bëgg na jàmm, buñ la fi wooy pour nga ñëw fii naa yaa ngi kii terrain bi, bu fekkee bëgg nga jàmm na nga toog ak képp ku mën a doon, boo fi ñëwee fii di nga ñu fi fekk.
Ak képp ku mën a doon.
Non
Du menace, ak képp ku mën a doon, ak képp ku mën a doon.
non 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 non, du menace, du menace. Non non, lii nii, non lii nii, non non lii nii, lii nii, non non lii nii waxuma ko pour gendarmerie, waxuma ko pour police, ndax loolu beneen secteur la. Mais dama ni comme ñoom ñii di ñëw fii nii, waaw, ndax lii nii ñoo ko fi buddi. Benn luñ fi samp dinañ ko dindi. Suuf buñ fi sotti terrain bi am na ay kekk, dinañ ko sëkkee terrain bi, dañ koy tas. Wasalaam. Loolu laa amul lu ma doon wax.
Nous, habitants de Nguinth Extension et quartier environnant, voulons sauvegarder notre terrain de sport. Cet espace figure sur le plan du quartier. Il est fréquenté chaque jour par des hommes, des femmes et des jeunes qui pratiquent le sport. C'est le seul terrain de sport De tout le quartier et nous voulons en faire un terrain multifonctionnel. Voilà, avec plusieurs disciplines comme le football, le basketball, voilà, etc. Tous les habitants du quartier sont contre la délocalisation de l'école élémentaire Petit Thialy. D'ailleurs, nous avons envoyé une correspondance en ce sens au gouverneur, au préfet, à madame le sous-préfet et au maire de Thiès Nord. Que l'école Petit Thialy soit reconstruite sur son site là où elle était, c'est bel et bien possible. Ne touchez pas à notre terrain. Je vous remercie de votre aimable attention.